Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Kon asalaamualeykum, ñu ngi nuyoo di ziare, di baal àq, ñaan Yàlla boole ñu baal. Jiitu si suñu nuyoo suñu kilifa responsable maanaam Serigne Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér. Itam di ñaan suñu wayjur wi dawlu, suñu ñaari wayjur, di ñaanal suñu maam, suñu baay si Ahmad Tidiane, Yàlla Yàlla yokku leeram ci daraje Seydina Mohamed. Sang bi, li nga ma laaj lu am solo la. 16 février nga may laaj, waaye bala may ñëw ci 16 février rek, damay wax tuuti Serigne Moustapha, ndax dañ koy war a ñaanal fu ñu toll. Képp ku nga xamante ne rek nit nga rek, da nga war a ñaanal Serigne Moustapha, ñaan Yàlla gudd may ko gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla may li muy def, Yàlla gën ko ci dëgëral. Ndax daayira Moustarchidine, Serigne Moustapha li ko tax a sonn mooy responsable bi ko Yàlla teg moo tax mu sonn. Da dul sëriñ kese kese, dafa nekk nga xamante ni responsable la. Responsable boobu mu nekk nag mooy li nga xamante ne moom moo ko sonal, moo ko sonal te yëgu ci dara. Si li ko sonal mooy bëgg taxawaay bu mu am, bëgg doomu aadama nite, ginnaaw ba mu nekkee nit ba pare. Waaw, ba ginnaaw ba nit nekkee nit ba pare mu nite, taxawaayam looloo tax mu sonn. Ndax dañ ne nit bu nitewul dara du mën a jag. Il faut nga mën a nite, xam fan ngay teg sa tànk. Il faut nga nite, xam fi ngay jaar ba lépp jag. Moom nag njàngaleem yépp nag mooy sonnaayam yépp mooy doomu aadama nite. Kon daayira Moustarchidine nekkul rek ni daayira, mission la, mission ba nga xamante ni dafay dem ba abadan, mën naa ni day dem. Kon du daayira rek moo ko tax a jóg, defar doomu aadama moo ko tax a jóg, du jullit rek moo ko tax a jóg, mais képp kuy nit moo ko tax a jóg. Kon kuy nit rek war nga koo ñaanal mu am gudd fan ko ànd ak wér. Yal na Yàlla defal ko jàmm ak xéewal. Xam naa li nga ma laaj ci 16 février dinaa am lu ma la ci wax tuuti. La waral 16 février pire mooy sa suñu maam Seex moo waral 16 février, ndax ñun dañu amul ku dul moom. Te képp ko xam Serigne Cheikh li mu liggéey ci Sénégal, ku xam Serigne Cheikh li mu tabax ci Sénégal, kenn xamul mu toll. Serigne Cheikh tey bu fekkoon ne ay millions rek la soxla wala xaalis, tey ay sato la ñuy wax la am. Bañ na ko la lépp lu mu am rek doomu aadama moo ko tax a jóg. Kon ku toll noonu nga liggéeyal sa réew la nga xamante ni kenn mënu xamul nu mu toll, am na fu ñu la war a teg. Kon 16 février la ko war a dëgg-dëgg, góor gu tedd gi moo ko waraloon. Ndax Serigne Cheikh, yaakaar naa ne ñëpp xam nañu Serigne Cheikh, ku ko xamul tamit dégg nga ko, koo laaj Serigne Cheikh dina la ko wax, surtout maam ak ñi la ko waral nag. Ñu bëri xëy na dañ ko réere rek, waaye réerul, ndax maam Cheikh a tax 16 février. Maam Cheikh ci boppam la ñu laal, maam Cheikh la ñu laal, ndax Serigne Moustapha ba loolu amee fekk ko fi sax, dañ ko fekk bitim réew, ñu bind ci maam Cheikh naka du noonu, bind ci la nga xamante ni kenn waru ko wax sax ko jullit asama ka nga xamante ni kilifa la ci réew. Te amul kenn ku taxaw ca booba ni lii journal bi kii bind journal bi mu ko defati wala nangam. Xanaa dañoo seetaan Serigne Moustapha Sy gis journal bi jóge fa mu nekk ñëw. Keroog xaw ma lu xew, ndax dem naa si conférence ba mu ko def ba muy def kees, waaye man keroog bu ma gisee Serigne Moustapha rek laa def am na lu xew. Digisement bu mu indi rek laa def tey jii de am na lu xew. Te lay wax te la waxee waxam ja nga xamante ni mooy dëgg gi ñu ko xamee, ndax Serigne Moustapha ku ko xam-xam ci dëgg rek lay wax, ku ko xam-xam ne ci fulla ak fayda ak ngor rek ak dignité ci lay dox. Ba mu ñëwee kees, Wax fa tuuti ca la mu xam, ndax Serigne Moustapha la mu xam yépp su ko waxee, yaakaar naa bu dee da ngay coppati tuuti wax, ñu ne la nga wax, soo waxee lépp xamoo fan nga jëm. Te keroog dafa coppati rek wax la mu xam, la mu wax moo gën a néew ko la mu xam. Ñu ne ko lu tax nga wax li nga wax, dafa leeral, ndax yaakaar naa Maam Cheikh li mu def ci Sénégal gii kër réeréwu ko. Bañ ne ko ba Serigne Moustapha nettali nañu ni société ba mu bokkoon di fi ñuy defaree ciment bii, la ma ca am lépp doomu aadama la ko jege. Kon kooku bu fekkee dafa soxla xaalis wala mu soxla leneen, xëccuwul dara lu dul doomu aadama nite, xëccuwul dara lu dul ñun ñu tegu si yoonu siraatal mustaqim. Kon ku toll noonu yaakaar naa ne kenn waru koo sàllawlu. Kon loolu moo waraloon 6 février. Serigne Moustapha ba mu waxee leeralee li am ci dëkk bi, coppati tuuti rek wax leen ca, ñu ne ñoom ñu ni moom dañ leen a lalal, ñoom ñu gisee seen bopp, moo looloo ko waral. Si liñ jàppee Serigne Moustapha yóbbu ko kaso, daane ah Moussa Dine kat na fi yam. Waaye yaakaar naa ne ah Moussa Dine de taal bu Yàlla taal la, sànni sama rek gën fay ko. Ca la xew lu bari xew ba ñuy dencee Serigne Moustapha, ñu jóge fa ci noonu ñu dem politique, ñu dem meeting. Ba ñemee meeting ba meeting ba tas, ñu def marche. Man ba may dem nag xam naa ne moom ah suñu paree dañ leen marche, ndax ba may dem dénkaane naa sama bopp, ndax maa ngi nekk loolu sama benn rak bu ñuy wax Mariétou Soare, ci daay bi la bokk, boobu kade la bu xale bu ndaw. Ma ne ko Mari ma ne ko ñun de dañuy dem meeting, ñun de dañuy dem meeting, waaye xam naa meeting ba dina tàng, ndax Serigne Moustapha mi ñu denc te teguñu ko fenn. Loolu day xam naa danañ ko def marche, te xam naa ñoom danañ bañ marche ba. Kon man damay dem si meeting, waaye su ma tàggoo sama yaay dina ma tere, ndax danaan doxuñu jàmm. Léegi nag yow rek yaa xam fi may dem. Ma am kon kay ndey nañ dem, ndey rek la ma naa wax. Man ko déedéet, ñun ñaar ñuy dem, ndax man bakkan laay joxe ji, ndax su may demee xaw ma ndax dinaa ñëw, xaw ma dox du ma ñëw, maa ngi dem daal, mais wóorul ba xam dinaa dem si. Te suñ ñun ñaar suñu àndee dem, ñun ñëpp ñu dem si des fa, dina metti si sama yaay. Yow da sama yaay bu la laajee nga ne ko rek réunion laa jëm, ndax su ma nee ko sax damaa dem fële, dina xalaat ni sa mbir ma laa jëm. Bu la laajee rek nga ne ko dem naa réunion, mun ma waaw, mun ma léegi nag, ma ne ko del ñaan rek ñu ngi dem. Ba ñuy dem nag ah damaa liggéey ba wàcc dem. Bañ demee ba ñu mitinee ba pare, ñu def suñu marche. Marche ba nag fa la coow la, ndax dañ ni doo leen marché, ñu yor seeni fetal, yor seeni kanu, yor seeni grenade, ñu yor ñu dara. Waaye yaakaar naa ne keroog tàng na jër, keroog tàng na jër, xeex nañu ak policiers yi ba mu metti. Ñi ngi ànd ak ñoom Pape Malick, Yàlla Yàlla yokku leeram, ànd ak magu Serigne Moustapha Sy Mansour, sëñ Mansour, ñu ngi jille ak yeneen doomu Serigne Cheikh ya nga xam ne keroog laa leen mës a gis, ak suñuy allahuma dëgmal police yi, ñu xeex ba macha Allah. Kon yaakaar naa ne taxawaay bu ñu taxawee woon démb tey la gën a raw. Taxawee bu ñu taxawee woon démb, xëñ na jot gi amatul, li ñu mënoon dem bi ñu waroon yëpp, li ñu waroon def yëpp mënuñu ko, waaye taxawaay la laaj, ndax ku toll Serigne Moustapha Sy, yaakaar naa képp ku ko xam du la wax, du la dugal mukk ci la nga xam ne naka si dul noonu la. Man de li ma ko gën a soppee mooy fit, jàmbaar, jom. Du la wax mukk la nga xamante ne ëllëg boo ko dégloo da nga ko réccu. Daayira Moustarchidine képp ku ci nekk te déglu Serigne Moustapha doo réer, ndax jàngaleem dafa doy waar. Serigne Moustapha dafa ñu tiitalu. Li ma gën a neex si njàngaleem mooy lu ne dina la ko tere te du la tiital. Yow yaay dem ba nga xamante ne lii da nga koy xam ne yow mii war nga ko bàyyi, nga bàyyi ko. Ndax bu fekkente ne yow da ngay jigéen nekk ci daayira bi, du sol lu gàtt wala nga sol naka dul noonu, du ne la bàyyi ko mukk, mais dina la jàngal jàngal ba nga xam ne yow loolu di nga ko rus a def. Serigne Moustapha dina la jàngal ba nga xam ne yow di nga rus a fen, di nga rus a wax lu dul dëgg, di nga ko rus a def, di nga rus a li lépp lu la Yàlla, di nga rus ñu Allah akbar sa jàkka ña nga toog ba ñu julli. Kon njàngaleem dafa yéeme.
Te tiitalu la, du lu toog mukk ne la xaala Rasulullaay bu defee lii tey nangam, déedéet. Da lay topp di la si biir njàngaleem ba yow da nga bàyyi lépp la nga xamante ni da nga doon def te Yàlla tere la ko. Sëriñ Moustapha Sy, booy dem daayira tey jokku tey déglu, di nga dem ba bàyyi lépp. Kon dañ man ne damay sant Yàlla, julli si Yonent bi, ba nga xamante ne Yàlla boole na ma ci daayira Moustarchidine, rëccu ma ko benn yoon. Dañoo war a gën a góorgóorlu, gën a jàppale suñu doom yi, gën a jàppale suñu sët yi, ndax Moustarchidine dafa def la nga xamante ne beneen affaire la. Sëriñ Moustapha li ko tax a jóg du fa rëy, comme li ko sonal, li ma wax rek, responsable moo ko sonal. Responsable gi ñu koy woowee responsable, maanaam loolu moo ko sonal, ndax yemul ci daayira, dafa bëgg àddina jag, dafa bëgg réew jag, dafa bëgg Sénégal jag, dafa bëgg doomu aadama nite. Ñu yokk góorgóorlu. Bañ fa jógee, yaakaar naa jafe-jafe ñu bëri na. Suñu njaxate Njaasaan ja, ah, macha Allah, tàng jër, ndax njaxate njaxate ja dañu organiser njaxate ba war a dem def suñuy autorisation ba ñu nangu, ba ñu ne suba la njaxate, si guddi gi ñu tere ne du leen def njaxate, xëy baare tali yépp ni njaxate du fi am. Yàlla def ñun ñu fanaane njaxate Njaasaan. Ñoom ba ñu yeewoo di baare tali bi, ñun fekk nañ njaxate, ñun ñëpp ñu toog, ñu jaaxle daal ne njaxate du fi amee, ñu leen ko dina fi amee. Soxna Roqaya Njaay mi tey, Roqaya mi nekk Moursi TV, keroog bu mu yeewoo dafa ne jóg leen, fekk dañoo yeewu rek, mu ne jóg leen jaamu Yàlla yi, ñëpp tiit taxaw. Mu ne Sëriñ Moustapha taxaw nañu ne du fi njaxate du fi amee tey, waxtaan du am, te bu bakkoon tëddul tey ñax tey danañ waxtaan. Ñun ñëpp ñu jóg taxaw jaayanteeg suñu bopp. Keroog bu doon xel boroom xel ay bakkan fay tëdd, ku xellu rek wala ñu xellu rek ñoo tax keroog bakkul tëddul, ndaxte ñun Sëriñ Moustapha lu nekk la dañu ko jar, ndax lu ko jar rek moo ko jar, lu ko jar moo ko jar, lu ko jarul jaru ko. Te ñun dañoo xool ba xam ne jar na ko, moo mu tax ñu jaayante ak suñu bakkan. Man keroog ba may dem 16 février, xamoon naa yóbbu naa bakkan, mais indi bakkan wóoruma woon. Dénkaane naa sama bopp ni sama yaay nag dama ko ragaloon a tàggu mu teram. Bi ma demee nag ba egg, Yàlla def ñu dem njaxate fële 16 février ba ci ngoon ba mars ba jeex, suñu waa daayira yépp ñëw gis ñu ma, ñoom ñu jaaxle, ñu ne ko Rouba des na fa, kon jàpp nañ ko. Fekk man li ma téye bi ñu defee mars bi ñuy xeex noonu, keroog bi ñuy sànni grenade yi, presque dañoo sànni grenade, man damaa teggi sama tànk, grenade baa ngi dal sama kaw tànk. Bi mu ñëwee ñeme ma ko wax sama yaay Mareetu laa ne ko tey de tuuti du ma indi tànk, mun ma ah, ma ne ko grenade bi sama tànk lañ ko sànni. Bi muy ba ma teggi sama tànk rek mu romb, mun ma xaar, ma ne ko waaw, waaye ñun jaral nañ ko. Ku toll ne maam Cheikh Ahmad Tidiane ak li mu def ci Sénégal lépp ak li mu liggéey ci Sénégal, nga jóg di gàkkal deram, kenn taxawul wax, doomam taxaw, benn kilifa taxawul wax tuuti ci réew mi, ñu ne ko lu tax nga wax dëgg gi? Sëriñ Moustapha li ko sonal muy dëgg nag. Waa nag réew mu fekkente ne nag dëgg moo ko war a lal, te réew ma boo waxee dëgg ñu ne la doo fi waxee, wala ñu wax lu tax ñu wax dëgg, kon fa ñu jëm? Kon fan la ñu jëm sëñ bi? Ndax yaakaar naa ni ay jullit lañu, ay doomu aadama moo nekk ci réew mi, ku dul jullit rek chrétien nga wala nga leen, waaye dëgg mooy lal réew. Te fi mu toll nii naxante moo fi nekk, wax lu dul dëgg, ah, kenn ku ci nekk wax lu la neex sa moroom, soo waxee dëgg ñu loolu tax nga wax ko, lii rek moo ko sonal si. Te dëggam googu nag, ah, moom lañ koy jàppee ba abadan. Ñun lu ñu am suñu amee Sëriñ Moustapha baax na, lu ñu ñàkk suñu amee Sëriñ Moustapha baax na, ndax xam nañ ni dëgg gi moom moo ko yore, te incha Allah day dem, ndax dëgg mooy jëkk te mooy mujj. Ñu ñaan Yàlla boole ñu jàppale, ñu ñaan Yàlla boole ñu jàppale, Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla defal ko xéewal fi mu bëgg a eggale réew mi, Yàlla na ko fa Yàlla eggale ci daraje Seydina Muhammad. Ah, kuy nit de war nga koo ñaanal, ku xelu xool ko, waxuma la rek ngay jullit, waaye kuy nit rek war nga koo ñaanal, war nga ko jàppale, ndax moom doomu aadama rek moo ko tax a jóg. Sëriñ Moustapha nite rek moo ko tax a jóg, nga xam sa bopp moo la tax a jóg. Nit bu loo mën a jàng, loo mën a jàng, boo jàngee ba yey téere yi te xamoo sa bopp jariñul dara. Moom fi mu lay jàngalee mooy premièrement nga xam sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk. Soo teggee sa tànk ba xam fi ngay teg, fii nga war nga fi dugg, fi waroo fi dugg, loolu la lay jàngal. Su ko defee yow foo dem di nga fa war a nekk, loo jàng di nga ko mën a téye, waaye soo xamul sa bopp doo dem fenn. Nite la ñu jàngal, Xam sa bopp, xam sa valeur, xam yow yaay kan. Dëgg googu nag moo nekk ci moom. Ñu ñaan Yàlla boole ñu jàppale. Suñu doom yi, suñu sët yi, taxawaay bi ñu taxawoon démb, gëm naa ni ñoom ñooy raw. Loolu am naa ci yaakaar bu baax, gëm naa ni ñoom ñooy raw. Kon Yàlla na Yàlla boole jàppale, ndax gis naa ci ñoom jom, gis naa ci ñoom fulla. Te yaakaar naa ne comme li mu waxoon rek, li maam Cheikh waxoon, daayira bi ci ndaw ñi lay mujj, loolu mooy am. Kon nañu mag ñi nañ jàppale ndaw ñi, ñu mën a ndaw ñi nga xam dese doole góorgóorlu. Temps bi rek lañu am pour di ci jàpp ci daayira bi. Soo amee temps def ko ci, soo amee jot def ko ci daayira bi, ëllëg doo ko rëcc mukk. Ndax ëllëg gi nga ñëw dootoo am jot ba, dootoo am la nga daan def, dootoo ko mën a def. Daaw ma tardé daayira, daaw ma tardé réunion. Suñu session baa ngi nii, kenn xamul kañ laa gëj dem guddi àjjuma. Lañ fa defoon rek moo fa nekk. Maa ngi sama kër, gëj naa dem daayira, waaye gëm naa ne la duggoon du ma sa génn. Gëm-gëm googu ma téye ba léegi fi laa téye. Kon ñi ndaw ñi nga xam ne dañoo dugg ci daayira, nañ góorgóorlu tey dëggal. Gis nga nit ki loo mën a nekk, suñ la say gàkkal, na nga feex ba yow na nga feex, na nga weex tàll. Ndax responsabilité lan la? Lu koy lal mooy dëgg. Responsabilité dëgg, bu ko dëgg lalee rek, beneen neen bu ñu ñëw ci kanam rek day faxasu, ndax dëgg moo mën lépp. Li ñu soppee Serigne Moustapha, li ñu ko bëggee, li ñu naan ñii ko dañoo xër-xër wala dafa am lu leen jox, déedéet. Dëgg gi ñu ko gisee mu wóor, nëbbuwul njabootam benn yoon. Fu mu toog lu muy def mi ngi koy wax njabootam. Serigne Moustapha nëbbul njabootam te du def mukk la nga xamante ni njabootam yëg. Waa dëgg googu nag soo ko xamee si kilifa, war see mën a jàpp mooy si te xam ne fu mu lay jëmee rek fu leer lay doon. Kon nañ góorgóorlu, nga nekk responsable ci daayira bi, na nga góorgóorlu. Ndaxte li may wax rek, nga nekk njiit, il faut ñu joxañ la, mais joxoñ boobu ñu lay joxoñ na nga set. Yow fexeel ba joxoñ boobu ñu lay joxoñ wala ñu lay gàkkal buñ koy gis mukk. Te li tax ngay liggéey, bul dellu ginnaaw, ndax yaa ngi liggéey ndax barke kilifa, yaa ngi liggéey ngir doomu aadama, Yàlla dana lay fay, danga ciy am fay incha Allah. Kon bul xool dara, te la ngay def na nga ca dëggu te dëggal ko, loolu rek moo am solo. Sang bi li ma bëgg a wax yépp bëri na, waaye mën naa ne li bëgg a génn, làmmiñ bi mënu ko génne. Li ma bëgg a wax yépp ci Serigne Moustapha bari na lool. Am bëgg naa, am naa fu mu commencement waaye amul fu mu yem. May sang di ñaan di ñaax ñu gën a góorgóorlu, gën a taxaw. Yaakaar naa la woon démb, xare boobu sax day jeex, waaye li xare bi des mooy suñu xare, suñu diggante ak suñu yoon Yàlla. Xare bi des mooy suñu diggante, xare suñu diggante ak nit ak moroomam. Parce que nit ki soo ñàkkee fayda rek, maanaam yëpp sa kilifa mi ngi commencé si yow mi nga xamante ni yow la ñuy yeb. Bu ñu la yebee rek yeb sa kilifa, mais suñu la respecté, foo nekk ñu naw la, kenn du yeb sa kilifa. Te yaakaar naa ne Serigne Moustapha ku mu nàmpal kenn du la yeb. Serigne Moustapha képp ku nàmp ci moom dañ lay xool di la joxoñ ci mbaax, waaye kenn du la joxoñ ci bon. Kon nañ góorgóorlu, yokk pas-pas rek, taxawaay bi, tey déglu Serigne Moustapha ay waxam ak ndénkaanem. Ku ci jaar rek doo dugg ci kam mukk. Man de Yàlla xam na ne ba may dugg ci daara xale laa, mën naa ne boobu amaguma borom kër, boobu maa ngi am ay 25 at wala 27 at yooyu. Waaye day li mu ma gindi bari na, li mu ma gindi bari na. Tey maa ngi sama kër, waaye xam naa fi may teg sama tànk bu baax. Maa ngi sama kër, waaye li may fakkasal nit moom du ne lépp moom mat na, waaye la may fakkasal du yomb. Nañu fexe ba suñu 100% rek nañuy nite si suñu bopp, lépp rek bu mu na sax li bon rek nga nasaxal sa lépp. Su la amee ay rëcc tamit nga dabaatal bu baax ba nga xamante ne yow lii na nga ci mooy te jàpp si. Macha Allah, yal na Yàlla dolli xéewal, yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. May wax rek di ñaanal sama yaay bu baax a baax. Keroog bi nga xam ne 16 février am na, moom dafa tiit jaaxle si ba dem wooyu sama nijaay. Sama nijaay ñëw ni ma génn si daayira bi, génn si daayira bi, bu mu la sa gis si sa tànk guddi àjjuma mën nga cee bañ a demam déet. Ma ne pat rek, ma ne ndax ruba yow laay waxal, bul demati guddi àjjuma, bul demati benn ki réunion. Sama xol fees na, kilifa la, mi ngi ànd ak sama yaay, ndax boole na ma tey jii, te xam naa ne su ma waxee dara dina ma dóor. Ma ne pat rek, te man xam naa ñu dóor ma ak ñu ñàkk ma dóor laa yemal, ndax li ma gëm gëm naa ko. Waaye wormaal kilifa gi ma jàngal mun tontu ma ko, mais sama xol fees na ba dama toog ba yàgg ma yuuxu, damaa yuuxu ñetti yuuxu. Sama nijaay dafa tiit, daane sama yaay waa Ousseynou kii lan la, dafa am ay rab. Fekk sama xol fees na, li ma ëmb su ma ko waxee Ñu ne kii lu tax mu wax lii ay kilifaam, ndax man xam naa ne ki ma gëm li ma jaral sama bakkan bi tey mu rot moom tey ji lu dooroon ba sama bakkan bi rot sax, man damaa jàpp ne sax si jiyaat laa dee. Man loolu laa jàpp ci daayira bi ñu dóor ma ci ba man sama bakkan damaa jàpp ne man si jiyaat laa dee. Mu ne waa kii moom dafa am rek sama yaay ne ko déedéet laay kon daayira bi rek tax muy def nii. Kii de sumil naa ko sàmpo ma tëdd fa jooy ba sama xol bi sedd, ma jóg faxasu dugg sama néeg. Sama yaay ñëw yedd yedd yedd, ma xëy. Bi ma xëyee liggéey, sama yaay daa dugg sama néeg kase ne Serigne Moustapha yi ma amoon photo yi, ndax boobu ñu ngi dugg di jàpp Moustarchidine yi ci kër yi. Képp kuy Moustarchid bu ñu la xamee dañ lay ñëw jàpp yóbbu, duñu sax laaj, dañuy yóbbu. Sama yaay ni kii kon danañ ko jàpp, ndax buñ la laajee ndax demoon nga looy wax, ma ne demoon naa, man demoon naa, du ma weddi. Ah, mu ne ko waaw, mu ne waaw baax na. Ndax bu ñu ñëwee xam ne Moustarchid da ngay dugg sa néeg fuyte xool ba xam ba gis nañ photo Serigne Moustapha wala gis nañ kasaram lu ñu bokk ci yow rek, bu ñu xam ne yow bokk ci, boo ñëwee yóbbu la. Sama yaay dafa bàyyi ba ma xëy mu dugg sama néeg jël mbuus def ci kaset yëpp ak photo Serigne Moustapha mu denc ko, jël kaset gas suul. Wallaay lazim. Ma ne ko waaye yaay, mun ma dinañ la jàpp. Ma ne ko waa, ma ne pat, ndax boobu man xamul lekk sama xol. Kon yaakaar naa ne tolluwaay boobu kenn ku ci nekk rek war na kaa mën a taxawee, ndax dañ ni soo amee kilifa bala ngay gëm, bala nga koy gëm na nga ko xool ba xam kan la. Ndax man la ma dugaloon ci daayira bi tani banaas moom ci dugaloon, waaye ba ma duggee ba ci daayira ba xam li ci nekk njëriñ la, ah dama cee gën a sant Yàlla. Dama naan gis ni ñuy waxtaale rek di ma romb, ma naan waa daayira bi moom lii lan la, laayeen lanu, ay laayeen lañu, nu ma lii moo ne ay tijaan lañu, ma ne tijaan, mu ne waaw. Boobu maa ngi liggéey Pikine, fekk ay naar yi ñuy fi kër gi may liggéey ay naar a fa nekkoon. Bu ñu xëyee bu ñu kii dem daayira sol seen ñuy waxtaan romb ma. Moo tax tenue blanche bi ñu bàyyi lu ñu war a góorgóorlu la, parce que am na nga xam dafa am lu leen di dugal. Man tenue blanche moom ma dugal ci daayira, Yàlla xam na ko. Ànd doo bu ñuy solu weex tàll génn rek mu neex ma, ma dem suñu koñ di laajte buñ ne ma Moustarchidine boobu ak bii benn lañ, boo bokk ci daayira man ko kon ñooñu la. Ci laa duggee ci daayira ak sama benn xarit mbayang sax murid la, ñoom après seen waa kër rek a tere ndax moom murid la, waaye moom da daan dem guddi àjjuma. Waaye ah li may wax rek, nañ gën a jàppale, gën a jàpp ci daayira bi, gën a góorgóorlu, gën a yokk pas-pas bi. Ah macha Allah, xam naa maa ngi jéglu lu baax, ndax xam naa li ma génnee sax kon yaakaaroo ma ne woon ni dinaa ko wax, ndax bañ naa ba sonn, waaye li nga sonne pour ñëw wax dëgg Yàlla bu doon ñaari kàddu tamit dinaa ko ci wax. Kon maa ngi lay sant di la gërëm, dérangement bi nga def bu ñëw ba fii mu roq sore lool, nga fexe ba ñëw ngir Yàlla ak barke kilifa. Yal na la Yàlla jàppale, liggéey bi nga ci liggéey Yàlla def si barke, def si xéewal ba mu xawe sa njort ci daraje Seydina Muhammad. Jërëjëf te kontaan naa trop.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Jàngoro bu ne am na saafara. Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi amee ndoxu siti, sa yaram di tàng, sa kawar di ruus, say tànk di xar, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Hémorroïde nga amee, interne wala externe, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Ba ci ulcère ak estomac, mauvaise haleine, maanaam gémmiñ gu am xeet, ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan. Yow mi amee diabète, bul ko waaj, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ba nekk ca Grand Yoff. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew, cat moo la sonal, ubbeeku nga bëgg ba ci bayre, istixaara, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Bu ngeen jokkoowee ak pharmacie Al Maktoum, xeetu jàngoro bu ngeen mën a am, ba ci listixaara, bay rek ubbeeku génne cat ci sa yaram. Woote leen gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.